Lundi 14 août 2023, il est 20h32 minutes, 32 simili moo bootu ci 8 waxtu ci guddi gi. Altine la, yem ak 14 ci weerum août 2023. Ñu wax ci xabaar bi le fële ca Sénégal, ki nga xam ne mooy rédacteur en chef ba, moom nag dañ ko woolu foofu ca DIC, muy division d'investigation criminelle. Nee nañ boori ñett boori benn waxtu ci bëccëg gi di 13 heures daal lañ fa daal di yóbbu ab bataaxal di leen xamal ne daal dañoo convoqué ki nga xam ne nii moom mooy rédacteur en chef bi. Ñu jébbal ko bataaxal boobu. Ñu ko def nag mooy élément yi division d'investigation criminelle waa DIC. Ne nañ daal defuñ ci benn motif lu tax ñu daal di ko convoqué, waaye daal dañ ne mbir moo xam ne daf leen concerné, mu leen soxal la, ba tax na ñu daal di ko convoqué. Nee nañ jamono bi nga xam ne ñu ngi bind xabaar bi boori 16 heures daal di 4 waxtu, ki nga xam ne moom mooy kii di monsieur Mangone Ka, moom moomee nga xam ne nag moom moo nekk rédacteur en chef bu Sénégal, moom mu ngoon foofu ci locaux yu DIC, muy division d'investigation criminelle. Nee nañ xabaar bi dañ ci dellu si waat gën ko yaatal lan moo waral ñu daal di ko woolu moom ki nga xam ne moo jiite ëttug tasekaay xabaar googe, muy saytu ga di rédaction ba, moom mii di monsieur Mangone Ka. Jamono ji mu nga ca DIC de division investigation criminelle, ñu koy topp ci menn mbir moo xam ne daal dafa soxal kërug tasekaay xabaar gi di Sénégal.